Ma del si woo muriiti daam, waaju ko dégg neema naam, nan wuy si Mustafal humaam, njiital muriidi Bamba ya. Bis bam jëlee Ahmadu Daam, andi ko Tuubaa mu ne kaam, ba tax murid yi ñëw di raam, màggal ko war na bokku ya. Taariixu hubbi nay gëtëm, ci wam sasin la li xëtam, di fuglu Mustafaak jëfam, feesal na yaari feggu ya. Ma wax la lëf ca lam yaxal, fesal jaloore yam saxal lisaanu xaal.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin mansour wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ansurni bi jaay ala kulli munasin wa kafur. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di tàmbalee ci nuyoo bi ak ziyaar Serigne Cheikh xalifa Darou Khoudoss, Serigne Cheikh Mbacke Madina, xalifa Darou Khoudoss, di ziyaar Serigne, di ziyaar bu baax xalifa Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, Serigne Abdourahmane Mbacke, xalifa Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, waaye di ziyaar bu baax Serigne Moustapha Mbacke Mohamed, di mboolem jël mboolem ziyaar yi ak nuyoo yi di ko teg ci loxob Serigne Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne moo ñu jox sunu kàddu ngir nu yëkkati ko ci kàddu màggal gi ak waajtaay wi ak li ko sabab.
Boo nu doon fàttali fii mooy fan ak xëy na kan moo dëkkee woon gent bi, mën naa ne wala digganteem ak Cheikh Amadou Moustapha.
Waaw, fii mooy kër Baye Serigne Diaw Mansour. Baye Serigne Diaw Mansour di taalibeb Serigne Touba. Waaye Serigne Touba boole woon ko Cheikh Mahamadul Moustapha, muy taalibeb Cheikh Moustapha xaqan. Baye Serigne Diaw Mansour di taalibeb Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma xaqan. Baye Serigne Diaw Mansour di taalibeb Serigne Mbacke Soxna Lo xaqan. Bokk ci ñi nga xam ne Cheikh Mansour Diaw mi waajuram Serigne Touba moo ko seexal. Seexal rakkam Serigne Sayer Diaw. Serigne Moussa Ka wax ne seexal na Cheikh Mansour Diaw, Sayer Diaw, Abdoulaye Diaw, Sayer Diaw. Sëñ Sayer Diaw ak Cheikh Mansour ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Abdoulaye Diaw seen doom baay la. Baay tax seen baay, seen doomi baay ba tey sëñ Modou Diaw Paxa, ñoom ñëpp ay mbokk lañ. Fii nag mooy kër Baay Sëñ Diaw Mansour, Murid Sadikh, bokkoon ci ñi nga xam ne ba Cheikh Mouhamadul Moustapha di woote màggal gi, wuju woon na ko.
Loolu mooy laajum ñaareel bi sax, mooy naka ngeen di waajale màggal gi ak cosaan li màggal gi ci barab bi ñu nekk.
Waaw, cosaan li mooy ndigalul sëriñ bi. Ba Cheikh Moustapha wootee ca wooteem bu njëkk ba, génnee leetar ba ko Sëriñ Touba joxoon, wax wan ko sëñ Massamba ne ko fekke woon nga ba ma koy jox, mu ne ko waaw. Baye Sëriñ ca jataay boobee da caa bokkoon. Def naa 1963 du ko sori. 63 yaakaar naa di ci diggante wala 36, diggante yooyu la. Cheikh Moustapha ba mu wootee, Baye Serigne wuyu ji woon na ko, bokkoon ca ña nga xam ne ba muy joxe ndigal la dugg na ci noppam. Ba Cheikh Moustapha waxee ne damaa jubóog sama borom ci bis bi, daa cee jubóog sama borom. Jubóo na ma ak sama borom nag, bokkut ak danaa leen ak nangam. Loolu mooy ku dikk li ma fi wax ne moom nga fi am, ku ko defee ni ma ko waxee da nga ko am. Baye Serigne it booba la amoon pas-pasu waxtu wu bis bi dikkeetee xisri na Muharram, mu woote ko, woo ak njabootam ñu daje ko. Lépp lum ci man nag dana ko def ca njëlbeen ka. Waaye demoon na ba bu weer wi teroo, daaray kaamil ju doomam nekk, daaray alxuraan ju doomam nekk, bu weer wi teroo ñu tàmbalee wàccee kaamil. Ba fi mu toll nii ñu ngi koy def ba tey jii ci suba. Jànguñ xatma bi, dañ koy fanaane ba suba ci 7 heures ñu soog a jàng xatma bi. Loolu mooy njëlbeen gi, cosaan li. Cosaan li it moo nekkoon bu sëriñ bi masaan def noonu, yendoo jàng, yendoo berne, bu tàkkusaanee mu ànd ak mbooloo mépp toog ci kanam, dem ci kanam Cheikh Mamadou Moustapha, yeesluwaat, jox ko addiyaam, dégluwaat ndigal, ndax at mu bees bi dafa teru.
Kon bisu yeeslu lay doon ci
Waaw, bisu yeeslu lay doon, bisu barkeel lay doon, ndax yeeslu léegi mooy sëriñ bi danaa ànd ak njaboot gi dem ci kanam Cheikh Mamadou Moustapha, daan ànd ak njaboot gi dem ci kanam sëriñ si Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, daan ànd ak njaboot gi dem ci kanam sëriñ Mbacke Soxna Lo.
Ba fii may waxee yow, sëñ Cheikh Diaw Mansour day ànd ak njaboot gépp dem ci kanam sëñ Moustapha Mbacké Mohamed yeesluwaat. Bu ko defee sëriñ bi dara bu yendoo bernde ba tàkkusaan, bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi, ñëpp ànd dem ci kanam sëriñ bi. Bu ñu ñëwee nag daal di dundal guddi gi nag, ndax guddi gi la Cheikh Moustapha waxoon ne buñ jullee timis ba noppi, ku ko tàmbalee dundal bañ julli fajar, suñ borom tàggale na la ak bàkkaar. Nit nag bu tàggoog bàkkaar, bu dékkee loxo Yàlla, lu mu ko ñaan mu may ko, ndax taq rek a waral xéwal yi des a ñëw, waaye bu ñu setee rek xéwal yi baawaan. Kon Cheikh Moustapha gàccaa ngàllaama la mu waxoon ne lii sama yitte mooy ngeen doonu say waxtu wu ngeen nekkew say rek ma wax ak sama borom mu jox leen seeni xéewal. Dafa ñeme responsabilité nag. Waxtu wu ngeen nekkew say rek ma woo sama wax ak sama borom mu jox leen seeni xéewal. Kon juboo naag sa borom joojee waxee ne gisuma ngànt lu jar bañ a màggal si, gisuma ko, gisuma ngànt lu jar bañ a màggal si. Loolu sëñ Mor Jàndam Jóob la ko waxoon. Xaw ma ngànt lu jar bañ a màggal si ci màggal gi, ndax li ma ci sama borom dël, képp ku ci ñëw kat da nga ko am. Waaye ci yërmandeem ju réy ja wax ne ku bëgg a ñëw gis ku bëgg a ñëw te munta ñëw te paas dong tee ko ñëw, la ma naroon a indil jox ko ko mu paase ko te ñëw, ndax ruux yi laa soxla, ruux yi, ruux yi, ruux moom ku koy soxla jubóo nga ak sa borom, ndax ruux moom leneen la. Cheikh Moussa dana ruux yi laa soxla fanaan ñu fanaan Tuuba. Waaw, loolee dem ba ci yërmande ja mu ne koo xam ne mënoo ñëw, amoo mbub moo jaay sax paase ko. Kon bëggoon na ku munta ñëw it gis mbub am mbub sa mbub moo mën a jaay nga jaay ko paase. Waaye nee na boo amul mbub moo jaay paase ko, ba demee ba fajar ki xar, maanaam ba 4 heures de matin, na nga jóg dox mel na ku jëm Tuuba. Malaaka yërmande yi séddale xéwal yi màggal si woon daañu la gàttandu jox la sa wàll. Kooku kum layol yaay la, xam na li mu yor. La mu waxoon ne li ma sëriñ bi wax te gisaguma ko, sama kaas bii ma téyee loolu laa gën a gëm ci lii ma téyee. Kon xam na li mu yor. Baye Sëñ Jaw Mansour nag noonee la meloon ci Cheikh Moustapha. Moom bu masaan jëm ci sëñ bi, bu duggee ci dëkk ba sëñ ba ne doonatu Baye Sëñ Jaw. Waaw, sëñ bi la, dugg na ci biir sëñ bi. Waaw, noonu la meloon. Day génn kay nga nettali ko la sëñ ba wax, waaye génn déggatul gisatul. Waaw, foofa la nekkoon. Moo tax fii màggal gii moom mboolem ku mu am, mboolem ñoñam ñëppam nag laa wax, danaan la na nga ñëw. Ca bu njëkk sax chauffeur bi toog na fii léegi, nee na ma moo daan sol gasoil ci oto bi, dëkk bu ne mu yebal fa oto bi ne ko demal nga jëli mbooloo ma ñu ñëw. Nga xam ne kon xoolut ko am paas, xoolut kuy indi addiya, ndigalu Cheikh Moustapha lay doxal. Waaw, te kuy dem mu génne si poosam jox la ba pare yóbbu la ci otoom. Noonu la Baye Serigne doon def. Serigne Cheikh it noonu lay def. Bu màggal gi jubsee, ku mu am ku mu xam dana fa yeble, dajale la mu am lépp yut Cheikh Moustapha Mohamed. Bu fa jógee waajal kër gi nag ak mbooloo mi. Waaw, nii daal mooy waajtaay wu njëkk wa te ca la ñu nekk ba léegi. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax nag bi mu ñu boolee ci bis bi, boole ñu ci ñooñu Cheikh Moustapha, ndax dañuy wax ne Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, képp ku topp ab joxañam mën ngaa waat na ci nit yi àjjana yi nga bokk, mën nga ko waat, ndax lu mu jublu rek sëñ Tuubaa nga ca. Tey nag du kenn ku nekk mën a jëm ca la mu bëgg, ndax da nga dëggu, da nga nangoo liggéey, da nga nangoo jaamu Yàlla, te doo wuruj, doo jaxase, jub rek ngay def. Kon képp kuñ gis nga nekk ci waar wi moom, ñun dañuy gëm ne yow am nga ndimbal. Noo ngi sant bu baax a baax nag waa communication yii fi ñëw te di produire màggal gi ak mboolem fu ñu mën a jógee. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci ndigalu Cheikh Abdoulaye Gaïndé Fatma. Kooku man ci biiram laa bokk, ndax man ci comité am laa bokk ci wàccaayu màggalu Tuubaa, comité communication ci moom laa bokk. Suñ jógee ci màggal gi, sama xëy ci moom lay nekk, sama ngont ci moom lay nekk. Waaw, moom kon maag yéen benn lañ ca moom. Te it du ma mës a génn ci moom nag, ndax dama samay waajur ak waajuru lam la woon, kon maag moom la. Noo ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaanal sunu bopp, di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew, di ñaan sunu borom ñu yàgg ànd liggéey bi te daje ca ngërëmal sëriñ bi ci barkeb Cheikh Mouhamadul Moustapha, barke Baye Serigne Diaw Mansour. Di sant bu baax nag waa Diaw Mansour TV, ñoom itam ñi nga xam ne Serigne Ndiaga Diaw mii moo jiite communication boobu te di ci dox doxin wu am solo, muy fédération Diaw Mansour, ñuy taxaw taxawaay bu rafet Di lëkkaloo ak yeneen site communication yi, te loolu mooy liy doxal liggéey bi. Kenn dong mënul. Mawahibou TV bi nga xamante ni ne moom mën nañ ne depuis démb ba léegi direct lay def liggéey bi. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, ak mboolem waa communication yi fi teew, ndax lii mooy liggéey bi. Sëriñ bi ba mu ñu boolee, kenn ku ne la nga man daa bëgg nga nekk ca di ko def, ndax danaan wax ne bu kenn ku ne defee na nga mënee rek lépp jag, ndax yéen kat yéenay jàllale, waa bitim réew dégg, waa feneen dégg, mu des fi dool archive. Bu ngeen ko defuloon, kan moo koy def? Kon bu ngeen ko defee rek, ña toog ca xatmu ba di jàng kaamil yi, yool bañ cee am, yéen ñii yool bu toll noonu suñ borom dana leen ko jox. Ña nekk ca waañoo, yool bañ cee am, suñ borom dana leen jox yool boobee. Kon yàlla ñu suñ borom boole dimbali te suñ Tuubaa nangul ñu liggéey bi te ñu yàgg koo def, yàgg koo fekkee ci barke Baye Serigne Diaw Mansour. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.